إلى الله والمختار هاجرت سرمدا لما اختير لي والكل في جيب أحمد. لو رمت من ربي على غير الملا من الآل والأسى بما كنت محمدا. لو رمت من ربي على غير راجيا عن الله والمختار ودر حميدا. هديات أمداه.
من سواك وأنت البر يا الله في البر. عليه الصلاة والسلام.
Mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen nuyu, di leen ziyaara ci turu daayiratu Ni'matu Rabbal Alamina Touba Réew Maawo ak ci turu Réew Maawo yépp. Di fàttali rek li ñu woote. Li ñu woote mooy bésub Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba. Bésub Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba nag bésub diine la, ndax ñooñu seen dara gënul diine. Kon bésub diine la ñu woote, muy bésub cant ak ñaan. Ñu ciy sant Yàlla subhanahu wa taala, waaye di ci gërëm itam Serigne Touba Xaadim Rasul, moom mi nga xam ne dafa ñoo féete foo xam ne kenn mënuñu faa féete, mu defal ñu loo xam ne itam kenn mënuñu koo defal. Kon ñu ko ciy gërëm bu baax a baax, ndax xam nga ne moo ne bu du woon ak ñett du ma fanaan ci àdduna ñetti fan. Ñett yooyu bokk na ci jëriñ mbindeef yi, bokk na ci alxuraan, bokk na ci sunna. Kon ki nga xam ne bu du woon ak jëriñ ñu du fi fanaan ñetti fan, kon nun ñëpp noo ko ameel njukkal. Ndax moo bind wax ne: "Wallaahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil barri wal bahri saa nafin bila dararin." Nee na Yàlla moo ma dimbali, mbindeef yi topp ci man ci géej gi ak jéeri ji, may borom njëriñ lu amul lor. Kon bëri borom njëriñ lu amul lor, nit ku ko xam da nga koy téye bu baax a baax. Kon bés bi dañ ko ci sant moom sëriñ bi, waaye itam di ci ñaanal suñu màgg ñi nga xamante ne nii ñoom ñoo taxawoon lii, te Yàlla dogal ñenn ñi nekkatuñu fi, jeetal ci yërmande suñu borom. Ñu leen di ñaanal, yal na Yàlla yërëm leen te jégal leen. Di sant bu baax itam mbooleem waa Réew Maawo yépp nag, mbooloo yi nga xam ne ñoom lañu fi formé yépp, muy mbooloom soxna yi, muy mbooloom ndaw ñi, muy mbooloom mag ñi, mbooleem jamiyaat yi nga xam ne ñoo nekk Réew Maawo yépp, kenn ku ne gis nañu sa taxawaay ci bés bi, te itam lépp rafet. Rawatina mbooloo mi nga xam ne mooy mbooloom jigéen ñi, ndax mboolooy jigéen ñi seen kuréel yi ci biir, wax dëgg Yàlla, organisé nañu ba fexe li nga xam ne moom lañ doon dajale ci seen kuréel yooyu, ñu am luñ ca génne delloo ko fii ci bésub Réew Maawo. Kon loolu itam ñu ngi leen ciy sant bu baax a baax, boole ki itam mobilisé wu ñëw teew ci li nga xamante ne nii mooy bés bi. Waaye di sant itam mbooleem ndaw ñi ak groupe yi nga xamante ne nii moom la ñu formé woo lépp, rawatina nag borom tiset yi ngeen di gis te muy groupe WhatsApp doomu Réew Maawo. Ñoom itam seen taxawaay rafet lool ren ci bés bi. Ñu taxaw ci taxawaay bu rafet, taxaw ci taxawaay bu matale ci li nga xamante ne nii mooy joxe information yi, li nga xamante ni mooy cotisation yi. Ñoom itam ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm.
Asalaamaaleykum bokki Réew Maawo, asalaamaaleykum gan ñi nga xam ne ñoo fi teew. Ñoo ngi leen nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, leen siyaar, leen baalu ak, leen baal ak. Yàlla na sama borom balu nu jégal. Samay kàddu nag tey dama yaakaar ne dama koy jëmale rek ci sant ak ñaan. Sant ak ñaan gi moo di Dana amoon suñuy kilifa yoo xam ne ñoo fi nekkoon yore liggéey bi ba Yàlla dogal mu ñëw ci suñuy mag, nu àndoon ci suñu jëwriñ ju baax ku ñuy wax Alaaji Matar Thiaw. Du ma ko tey di wax ndax jotaay bi jamono bu amee sama xel du dem ci kenn mooy ci moom, ndax ginnaaw Yàlla gën bi la mag ñi sa mébatoon te eggale wuñu koon, moo ko eggale bu jumaa ji am fi tey. Jamono booba it dafa am ay góor Yàlla yu mu àndaloon, ku mel ni sëñ Amad Ñing, ku mel ni Abdou Ngom, ku mel ni Ndiak Sarr, Moustapha Lo, Mbagnick Faye ak ñeneen ñoo xam ne ñoo ngankoon daayira bi. Booba ñoom ñoo taxawoon ci ginnaaw Alaaji Matar Thiaw ba muy defar plan jumaa ji, kenn fekkewu ko, moo ko liggéey ci alalam. Ñëwoonu ñun ñëpp ne dama bëgg daal nu sóobu ci réew ma. Wax dëgg Yàlla, su ma dundee ba gën a gën jamono te jumaa amul réew ma, sama xol du set. Yàlla dogal mu dem ci sëñ Ablaat wax ceeg moom, mu boole noog sëñ Thierno Diouf Lambaay mu baax ma, Yàlla na saa yërëm ko ba lii lépp am fi tey. La mag ñi bëggoon te amuñu ko woon, Alaaji Matar moo ko yeggaleel mag ñi. Waaye la mag nga xam ne Alaaji Matar mébatoon na ko te eggalewu ko, yéen xale yi tey yéen a ngi ci nekk, yéen ci béy seen waar. Yàlla na saa borom guddal seen fan.
Ñoo ngi nuyu kilifaay diine yi fi teew yépp te di leen siyaare, di nuyu bokki jullit yi fi teew ci kàddoog sunu xalifa Mamadou Faye Ndioba, mu ànd ak Iliman Faye Samarak. Nu teewal fi sëñ Cheikh Diime mi nga xayet ne Yàlla daa dogal magam mook fi teewaloon, waaye Yàlla dogal teewaay bi xëy na mu dem boo mën a tudda toog, mu xam le ne wax dëgg Yàlla dañu koy jéegal, looloo tax ñu far yiwi ko. Waaye ki nga xayet ne mooy soxna Binta Fall di secrétaire am mook fi teewal, nu ànd ak moom ci turu Cheikh Diime mi nga xayet ne moom la ñu jagleel guddi gii. Cheikh di xamle ne waa Touba réew Maawo mu ngi leen di nuyu te di leen sant te di leen ñaanal Yàlla, fu ngeen bëgg a yegg Yàlla na Yàlla yóbbu leen fu kawe foofa. Ndax itam nit ki yaakaar naa boo ko nime koo fàtte woo ko, te xam na ne réew Maawo fàtte wuñu ko, ndax li tax ñu seet setantal daayira Nihmatu Rabbil Alamina, ñu xool ni Cheikh Diime la ñuy tudde seen guddi gi. Cheikh nee na loolu rëy la ci moom. Su amoon àddina ak li ci biiram, réew Maawo dina ko yëkkati ba fu ñu xalaatu la yegg, mu yëkkati fu ko paase. Kon nag itam nee na mu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, tey bég ci lii nga xam ne moom la ñu ko defal.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayaatiini wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Waaw, kon ñi ngi tàmbali di leen dénk bu baax ñu góorgóorlu bu baax ci ragal Yàlla. Waaw, ndax ragal Yàlla rek moo tax suñ borom andi ñu fi. Kon ñu góor ko, ñu jéem ko ragal. Waaye nag ragal Yàlla mooy lan? Mooy nga jëfe ndigal, bàyyi tere. Waaye nag bala ngaa jëfe ndigal bàyyi tere, loolu moom bala nga ko xam faaw nga dem ci sëriñ, nga toog mu jàngal la. Am na ci nit Yàlla yi ñoo xam ne sax mën nañoo jékki-jékki xam te duñ jàng, waaye loolu bariwut. Waaw, kon li ñuy wax ne ñu ngi ko jëlee ci téereb Sëriñ Tuubaa bi ñuy wax Fathul Manaan fi jawaabi Abdirahmaan. Nee na: wa fil manhaj li sayxina wa xudwatina alxasaali radiyallahu anhu wa anna bi amin maa lafsahu waalam an alxilma walxibaarata jawxaraani li ajlihima kaana kullu ma tara wa tasmahu min tasnifil musannifiina wa taalimil muxallimiina wa waxsil waahisiina wa nasri naasirina, bal li ajlihima unsilat alkutubu wa ursilat arusulu, bal li ajlihima xuliqat alsamawat wal ardu wa ma fiha min alxalqi. Waaw, sëriñ bi mi ngi jëlee lii ci téere bi ñuy wax Manhaj, ci Imaam Xasaali moo ko bind, Yàlla na ngërëmul Yàlla nekk ci moom. Nee na na nga xam ne xam-xam ak jaamu Yàlla ñaari wurus lañ yoo xam ne lépp loo xam ne da nga koy dégg wa lépp loo xam ne da nga koy gis wala nga koy dégg, xamal ne ñaar yooyu rek moo tax.
Ñu ngi leen di nuyu kenn ku ne ci turam ak santam, di nuyu bokki réew Maawa li ko war lépp ba fa mu yem, di leen sant, di leen gërëm, di rafetlu seen kàddu yi. Neex na Yàlla, neex na yonent bi, neex na Serigne Touba, neex na Cheikh Ibrahima Fall, neex na kilifay diine yi. Ginnaaw yéen gune réew Maawa tout ba fa réew Maawa yem, lii ngeen bëggoon Def nañu ko ca diiwaan ba. Alhamdulillahi rabbil alamina. Kon nag sunu xol sedd na.
Nu wax gaawtu ci waxtu wi, ci waxtu yu gàtt, am yenn yu bari yu nu war a jëmale ci bokk yi, waaye nu jiital ci noyo boobu sunu jàmbaar ju mag ji muy Baay Sidil Moxtaar, di ko ñaanal mu yàgg fi lool, di ko ñaanal mu gën a yàgg te wer ci cer bii nga xam ne dañu ko ko feetale, muy mbirum Cheikh Ahmadul Bamba Xaadimu Rasuul, te mu met ko sekk. Maa ngi jubli ci jaal ko taalibeem bu mag bu baax muy tudde El Hadji Fadilu Buso radiyallahu anhu, te nopplu ca Gabon, te dem saa yépp ci liggéey boobu la ñu nekkoon ba ni ñu ko jëbal boroomam, di ko jaale Baay Cerno Buso mi nga xam ne mooy xalifu sëñ Mbàkke Buso. Waa dem fa la ñu yendu maak sëñ Maam Mor ci jëm ju mel noonu nga xam ne di doon teral Cheikh Mouhamadul Mourtada saa bu ñuy demee Gabon. Nu ngi jaal itam ci joto ba ak lib jaal ci sunu mbokk yi nga xam ne mooy Baay Cerno Amat Ba ca Daaka ja, nga xam ne fitna yu bari dafa wàcc, di ko jaal sëriñ bi ci jëm yooye nga xam ne dañoo wàcc ab liggéey foofee ca biir Daaka ja. Nu ñaan sunu borom yokk seeni leer. Nu delsi nag ci jox sunuy noyoo Baay Xaadim mii toog, nga xam ne moo taaral jeetaay bi. Mbàkke, yal na Yàlla yàggal la te weral la. Ah, sëriñ bi doon def conférence nag mooy sab ustaas, nu yàgg lool, waaye ku ko dégg xam ne li muy wax da koy jële fu xoot, da ku doon koo xam ne aji gëstu la, te gëstu dafa am solo. Nu jëm ci meer, noo ngi koy siyaar caw. Li tax ñu di lay siyaar nag ci ñaari anam la: anam gi nga xam ne dañ ko féete ci wàllu bokk gi, ak anam gi nga xam ne suñu borom dafa yëkkati cer bi mu teg ko ci sa loxo, nga yor ko yorin wu rafet. Dama laa waxoon ne maak yow danoo yenu soxlaay doom aadama yi te lot ci lool, waaye seenug baax tax na jàppale nañu nu jàpp gu rafet. Waaye caw la ma la doon wax, bul xeebal kenn leen. Ku am ngente nanga fa jëkk mujj fa, ku am leneen nanga fa jëkk mujj fa. Soo monta ñëw ma dem, soo monee dem maag yow nu ànd dem, muy cere ju neex joo xam ne diñ see doli diw, du nu dellu ginnaaw, ndax nun matérielu doomu aadama yi départ matériel sunu borom lañu. Cheikh Ibrahima Fall dama wax ne nun ñëpp moo di sunu sëriñ, waaye nun noo di ay taalibeem. Dama ko wax dem am ku daanu leer, am lu mu ma jox, may ko lu waral li mu dinga tudd maam Cheikh Ibrahima Fall. Ma ne ko sëñ Fallu am na góor goo xam ne dafa yëkkati aw fos jox ko ko. Waxtaan naa ko sëñ mag sëñ Abdou Karim Makarimul Axlaq, mu ne ma bàyyi Cheikh Diop mi lay yeewoon fos wa. Sëñ Fallu góor gu baax mën na ma tudd turam ci Kajoor, mu yafal fos wu mag. Waaw kay góor waay, mu yafal fos woo xam ne daf ko defal ba mu fant, mu ñëw jox ko sëñ Fallu. Ba mu ko joxee sëñ Fallu, fos wi dem ba tollu noo xam ne mu ne su ko wax. Yàlla dogal Yàlla wàcc, muy taw bi ñëw, ñu yóbbu fos bi, fos wi du liggéey mukk, du liggéey. Baye Cheikh Mbay moo ne nañ ana Moustapha Ndiaye, mu ne ko maa ngi, mu nañ yóbbu fos bi ci sëñ Fallu mu yedd ko. Na ngeen ma may tuuti rek. Ñu indi fos bi ci sëriñ bi, sëriñ bi toog, xam naa ka doon ataaya, xam naa ñamu fa nekkat. Baye Cheikh Diop ne ko fos bi dina ko yóbbu de, waaye nangu da liggéey. Mu ne indi ma yedd ko, mu ñëw, mu ne ko eey waay, fos bi dëngal nopp bi. Sëñ Fallu ne ko as gor nga, as gora la yafal, as gora la fi indi, as gora tax ñu joxe la. Kii gor su mag si nga xam ne moo jaare ca Rasulullaay muy sëñ Bamba, ñu indi la ci toolam bii nga gantu, demal liggéey waay. Baye Moustapha Mbaye ne ko billaay sëñ Fallu, fos waa ngi jooy, fos bi rek nga yiy rot nii.
Muy dem, sëñ Fallu toog muuñ ko, muuñ fos bi ba mu noppi, mu ne: fustuqi fi bawolin jaman wa ak saraxoo fa ahlam bi ana Ndindi wa Sorong wa Kondore. Fustuqi fi bawolin, dama bëgg mu leer. Fustuqi fi bawolin jaman wa ak saraxoo fa ahlam bi ana Ndindi wa Sorong wa Kondore. Waawaay gerte yal na bari Bawol benn gañ. Bu ko sëñ Fallu waxee, ñëpp dañuy wax amin. Xam nga lu ko barke ba moo dugg. Mu ne bu gerte bare Bawol benn gañ, Siin ak Saalum, waaye Yàlla nag bul fàtte Ndindi ak Sorong ak Kondore. Ndindi, Sorong, Kondore yépp tool yooyu ngay gis, sëñ Falloo ko moomoon. Aali Yàlla fa bon ak Ndindi ak Sorong ak Kondore di ko liggéeyi jumaa ji.
Ku sopp Cheikh Fallou Mbacké jógal màggal ko, baayu Cheikh Abdou Karim, baayu Cheikh Modou Mamoun, ñàkk bakkaar. Ana soppe Sëñ Fallou Mbacké, loolu dem na xiiwali baawaan te dootul jeex, te dootul jeex, te dootul jeex abadan. Ku sopp Cheikh Fallou, ku sopp Cheikh Fallou, ku sopp Cheikh Fallou, ku sopp Cheikh Fallou Mbacké jógal màggal ko.
Suñu teewaay fii tey, wax ji mën naa bañ a bari sax, parce que mën nañu ko wax rek na ngóor waxoon: Yàlla xam na ngóor, waaye ngóor xam na Yàlla. Waa réew maaw xam nañu Jibi Thiaw, waaye Jibi Thiaw xam na waa réew maaw. Suñu ñëwoon fi waxuñu dara, xam naa li nekk ci yéen, xam ngeen li nekk ci man, ndax Yàlla moo ñu suturaal, fësal ko ay yooni yoon, lépp rafet. Yàlla leen Yàlla fay. Waa daayira Nihmatu Rabbil Alamina, Yàlla na ngeen yàgg a taxawe lii. Waaye nii dong la mën a demee nag. Garab gi dëgër na kaar, macha Allah, ren yee xóot. Ndax li suñu baay Saliou Diouf wax fii sànq, retracé historique daayira bi, chef de village dellu si ci waat, loolu xóot na, sori na. Yéen tamit ngeen ñëw kaar, macha Allah, njàng mi léegi la gën a yaatu. Ba pare ngeen teg seen tànk fa mag tegoon seen tànk. Yàlla na leen Yàlla jàppale. Kaddu yi nag kaddooy cant kese lay doon, cant rek ak sàkkuwaat ñaan. Sant naa Touba réew ma ak li ko wër. Am na fu mu tàmbalee cant gi, waaye yemut fenn nag. Sant naa leen te bàyyi naa leen aussi ak Yàlla. Ñu ngi wax li ñu def ci gox bi, li ñu def ci gox bi. Waaw, naam, def nañu fi de, macha Allah. Waaye jëf jooju ñaan gu nangu la rek. Xaw ma wan dog, oustaz, xaw ma wan dog ngeen yor di ko ñaan, waaye bu leen ko bàyyi mukk. Ku nekk dog wa nga yore di ñaanal maire ci commune bii, jàpp ko fukki loxo ak juróom, bu ko changé. Boo ca mën a yokk, yokkal sax nag, waaye bu ko changé de. Dog yi ngeen yor, Yàlla xam na ne lépp maa ngi koy gis.
Alhamdulillah.
Dafa mel ni lu ma mébét ci commune bi, wallahi Yàlla daf koy yombal. Ñaan yu nangu la. Yeneen maire yaa ngi fi, am na ñoo xam ne xëy na ñoo ma ëpp xam-xam, njëkk ma ci àdduna, mag mu fuuf. Am na ñoo xam sax ñoo ma gën a jege président de la République. Waaye li nu Yàlla yi wan fii, ni muy yeggalee suñuy mébét, néew na lu mu koy def feneen ci Sénégal. Kon dog yi daal, téye leen ko bu baax. Yéen ak may ñaanal, mais man dinaa leen ñaanal nag. Yàlla na ngeen fi yàgg, Yàlla na ngeen wér, Yàlla na ngeen wérle.
Mbokki jullit yi, noo ngi leen di nuyu, nuyu jullit ak moroom ma, te di leen siyaara, te di leen balu àq, di leen masawu coono ci bés bi. Gis nañu taxawaay yu rafet yi, gis nañu yéene yi. Kàddu yi nuy yëkkati it, kàddu la yoo xamante ni kàddooy cant la ak ngërëm, ndax damay wax ne li mat a wax lépp, ñi wax wax nañ ko. Nuy sant rek ak a gërëm, di fab nuyoo bi nga xam ne def nañ ko, Di ko teg ci loxool sëñ Xaadim Mbàkke Ibnu Alaaji Daam Mbàkke Ibnu Maam Cheikh Anta Mbàkke, mu jotalal ñu ko ci sëriñ Cheikh Sidil Maxtaar Mbàkke. Yàlla na fi yàgg te wér. Naal yi mu naal ci yoonu murit, yàlla na ko suñ borom may kàttan ak wér ba mu yeggale ko te nu ànd kook moom. Di ñaanal it xalifa général yi fi nekk yépp, yàlla na leen suñ borom may wér, defal leen tawfiix ak taysir. Di sant itam sëriñ Asan Sung mi nga xamante ni nii sëriñ Saliou Mbàkke moo ñu boole woon. Kenn ku ni xam ne bés bi bu ñu nee weer wi teru na,